Ngi lay nuyu.
Mbacke, maa ngi lay fay.
Yaay, loo ñu mën a wax tey ci bis bi nga xam?
Xanaa sant rek, xol bu sedd guy rek. Di ñaan fan wu gudd waa ànd ak wér. Waxal ummi, jox naa sama rek.
Sant rek lañu def ñun waa kër sëñ Aliou Diouf Lambaye gépp. Rakki soxna Mareem yaa ngi nii, kër sëñ Aliou kenn desut, doom yaa ngi nii, kontaan ci sunu doom rek. Di ñaan ci barkeb Sëriñ Touba, sëñ Jili Abdou Fatah, yal na ko Yàlla teg loxo. Teral na yaayam, teral na ay rakki yaayam, bëgg na yaayam, sagal na yaayam. Kontaan nañ, bëgg nañ ñu ne.
Yàgg, yàlla na fi yàgg te wér, sëñ Jili Fata ngoog. Waaw, yow yaa war a lépp Diouf. Sëñ Thierno Diouf mooy sa maam, sëñ Fallou Mbacké di sa maam, soxna Marème Diouf di sa waajur wu jigéen. Kon nag yàlla nga fi yàgg te wér, sëñ Jili, yàlla nga fi yàgg te wér.
Sëñ Jili mu yàgg fi te wér, yàgg koo teewe, def ko ay at yu bëri ci barke sëñ Fallou, macha Allah.
Ren la li nga xam ne mooy 16e édition, mu mel ne yoonu Serigne Touba tànki kanam la am waaye amul tànki ginnaaw.
Waaw, macha Allah, comme ni ma ko waxee woon rek, sëñ Fallou moom ay yëfam yëpp ca kaw ca kanam rek, kanam la jëm, day gën a dem incha Allah. Yàlla baax na. Sëñ Jili Fata, yàlla yokk ko, dooleel ko, may ko fan bu gudd ak wér, ndax loolu rek lañ koy ñaanal ci barke maamam Sëriñ Fallou, mu yàgg koo taxawee, gën a yokk. Jërëjëf.
Waajuru Serigne Djili Abdoul Fatah, soxna Mariama Diouf, waajuru Serigne Djili Abdoul Fatah moo nekk noonu.
Sëriñ bi nee na na ñëpp àgg suuf ngir jëmmi Sëriñ Touba.
Moo indil Mame Thierno Diouf Lambaye, moo indil Mame Thierno Diouf Lambaye cërub Serigne Fallou ci këram. Ki yem meññi Serigne Djili.
Ñëpp àgg suuf, déglu leen ngir Sëriñ Touba.
Ki yem meññi Serigne Djili. Soxna Mariama nga noonu, kookooy waajuru Serigne Djili Abdou Fatah, kookooy soxna Mariama Diouf moom Mame Thierno Diouf Lambaye di sëtu Serigne Aliou Diouf. Kii mooy waajuru Serigne Djili Abdou Fatah, moo indil Mame Thierno Diouf Lambaye cëram ci kër Sëñ Fallou, ndax ku ne xam na ni Mame Thierno Diouf ak Serigne Fallou seen jaaruwaay ak seen melokaan. Serigne Djili mënta ñàkk, bés bi mënta ñàkk a mel nii, danoo xër. Soxna Mariama Diouf a ngi noonu, waajuru Serigne Djili, waajuru Serigne Djili mu ngi noonu, waajuru Serigne Djili Abdou Fatah. Sëñ Djili, waajuru sëñ Djili ngi noonu. Mu nga noonu mbooloo mi.